Auzu billahi mina sheytaani wa xaadi li manaafi'al awtaani. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kaddu yi mi ngi gën a jëm ci ndaw ñi nga xam ne am nañ âge de vote, nga xam ne 18 at am nañu ko, musuñoo bokk ci ay liste électorale. Léegi dama bëgg ñëpp bindu ji, comme le 15 lay commencé, le 15 juillet. Ma bëgg xale yi réew mi ñëpp, góor ak jigéen, waaw, ku ci musa bindu nga dem bindu ji, te fas yéene nag topp ci le guide, président fondateur du Parti de la vérité, le guide de la révolution pacifique. Ngeen fas yéene ànd ak moom ci combat bi nekk ci kanam, mu di combat politique, mu di combat boo xamante ne bii visé wul dara lu dul ñu xam ne rek dëgg moo njëkk te mooy mujj, donte vérité relative lañu sunu borom baax yi ñu koy dund itam. Ñu fexe ba rek ñi Yàlla dimbali ñëpp, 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 ñëpp nangu vérité absolue doon seen base bu ñuy référé wu. Li ko tedd ki jàngale ci dawlatul xaq wa dawlatul baatil, looloo tax ndem dawlatul baatil nag moo fi nekk, te ñi koy saytu kenn reproché wu leen dara ndax système bi ak fa mu jóge. Léegi nag dawlatul xaq lañ bëgg a jàngale, moo tax ñu bëgg ndaw ñëpp nekk ay révolutionnaire ci ginnaaw le guide de la révolution pacifique, ngir ak coppi mën a am, changement mën a am. Waaw, ngir ñu mën a soppi mentalité yi, ndax léegi jéng yi nekkatul ci yaram yi, jéng yi nekkatul ci tànk yi, manot yi nekkatul ci ay loxo. Waaw, léegi jéng yi ak manot yi léegi ci esprit yi la, mentalité yi, yooyu la ñuy révolutionner. Moo tax ma bëgg nag ñëpp ñi comprendre ñëpp wala ñi gëm projet de société ku tedd ki ñëpp, waaw, bàyyi li ñu nekkoon, waaw, te fas yéene soutenir projet Parti de la vérité bi nga xamante ne bi moom mooy woote coalition du siècle. Coalition du siècle jubluwuñ ci dara lu dul rassembler les bonnes volontés, les hommes véridiques, les femmes véridiques pour l'avenir du Sénégal. Loolu képp ko tax a jóg. Poste taxu ko jóg, intérêt taxu ko jóg, intérêt personnel, ni bien ni matériel. Waaw, dañoo bëgg rek Sénégal yi wëlbatiku jàngaat waxi ku tedd ki ci dawlatul xaq ak dawlatul baatil. Loolu rek la. Dawlatul baatil moo fi nekk, ñu bëgg dawlatul xaq nekk fi, wala xëyrihi nag, du leneen. Waaw, te balu ñëpp àq nag, waaw, te jàppalu nu kenn dara. Waaw, tedd ki daal daf noo baaxee loo xamante ni bii nu yéene ko ñëpp rek. Waaw, bu nu sañoon moom, waaw, fi ñu toll nii bu nu amee problème Sénégal rek ñoo ko teg suñu bopp de. Ku tedd ki wàccoon na ak nun. Ndaw ñi, na ngeen am ful lay ñëpp dugg ci Parti de la vérité bi nga xamante ne bi moo naan Serigne Touba nee na. Du question ay affaire religieux, déedéet, du loolu. Spirituel la naam, mais du religieux. Spirituel la nag, waaye du spirituel la ak temporel. Spirituel la boo xamante ni bii mooy yore télécommande temporel. Loolu faaw rek les hommes doués d'intelligence faaw ñu def ay analyse ci li may wax nii. Maanaam Parti de la vérité, parti de la vérité, parti la boo xamante ni bii spiritualité bi mooy téléguidé temporel bi nga xamante ni bii moom lañ fi bëgg. Waaw, donc nag waaw, base bi du dara lu dul dëggal, jubal, leeral, niyatul xayr wa xawlul xayr wa fi'lul xayr, bonne intention, bonne parole et bonne action. Lii képp la, par la voix de Cheikh Ahmed Ibn Ousmane, le guide de la révolution pacifique. Salaamu ala man ittaba'a al-huda, et que la paix est avec celui qui suit le droit.